Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
وجهت وجهي لمن تكريم بانا
في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا. كون بكل في اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فالتهب للعام يا سمدي إلمان خير وإسعادا وإسكانا. ربيتني بعد إنعام وتروية عن يوم تروية إذ جئت سليانا. مكنتني بعد دين سرت لي خللا موسعا بعدما قد عريانا. ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وسخت لي اليوم إيخانا وبرهانا. إذ قلوبا نسارا يا قدير إلى نصري ورلي من قنص أوهانا. بكونك الواحد القهار منفردا لخلقنا على بشرى إيمانا.
Ci weeru koor mooy seen maam Cheikh Bara Laat. Toogoo ba tey ji rek nga doog fee ñëw. Màggalu waa daan dalaa itteel bi Cheikh Sidil Muxtaar di nekk xalifa. Ñëw nga fi ànd ak Serigne Xaadim doomam, ànd ak délégation bu am solo. Mbàkke nga jiite jotaay bi, nga ñëw fii ci Wadane te booba léegi dakkul. Waaye bi nga dikkee sa doom yi, ñëw nga fun la safoo, ñëw nga fun la bëgg. Mbàkke Bàlla, li ma wax sëñ danum sëñ Abdou Lahat démb rek bi mu fekk see sëñ Moodoom sëñ Moussa Abdou Lahat, ma wax ko ni ko tànqam lu woo benn bis lu nu woote nga ànd ko ak njaboot gi. Moo tax sa doom yi ñoo lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye loolu la ñu ñaanal Cheikh Bara Laat mii, tànqam luwul benn bis. Doo nga yee ko ñor, taalibe yee ko ñor. Waaye fii nga ñëw day sa kër, ndax kat bis bii kat sa maam Serigne Touba rek moo ko joxoon sëñ Ahmadou Tasrif. Toogoon ak moom ni ko: Ahmadou, tey la ñaar ñaata fan ci weeru koor? Mu ne ko 20 fan. Mu ne ko kon de xanaa suba la komte. Mu ne ko jox naa la ci ndigal bii, fu mu la fekkati na nga ko màggal. Bis boobu nag ba léegi nii njaboot gi di ko màggal. Waaye kii fi teew day sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di koo xam ni bàyyam ba Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla suñu borom yokku leeram, moom la wóolu woon ci baytilaahi, moom la wóolu ci yabal ko ci Tiwaawan, moom la wóolu yabal ko ci donga yi, moom la wóolu yabal ko ci taalibe yi. Mbàkke Balla, moo tax tey jiitam foo dem da nga siggi.
Fu la sa waajur wa masa yebal Cheikh Sidil Muxtaar, fi mu toll nii bu la neexee nga delluwaat fa. Cheikh Bara Laat, am nga ndam, yal na la suñu borom bàyyi lool. Sëñ Abdou Salaam a ngi nii, fii nga toog, Sëriñ Cheikh Mbackeem sëñ Muntaxa léegi la fi toog, moo leen jàngal alquranu karim, yor leen, yar leen. Sëñ Amet a ngi nii toog, sëñ Abdou Razak a ngi nii toog, mook sëñ Abdou Salaam mii ñuy ay seex. Seen waajur wi sëriñ Mama wax na bis ni fii lay sàkkoo suñu borom tabaaraka wa taala, tëju juróom-ñaari at. Waaye ba mu génnee dane la ma doon wut suñu borom am naa ko, lu nit di sàkku ci man, ma tëddoon sama lal sax aajo ja dana faj. Kon sëriñ Cheikh Bara Laat, ñoo ngi ñaan tànk yi nga fi ñëwee ak yi nga delloo, sa maam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla na ko def tuyaaba ak xéewal. Mbàkke, yaa di sag, yaay nit ku baax, yaay nit ko nitu valeur. Nitu valeur bu ñu koy wax mooy Cheikh Bara Laat. Tan xam lu woo benn bis njaboot gi toog say doom lañu. Koor gi ku ne xam na ni tey jii tàng na lool, waaye nga bàyyi sa itte yëpp dikk fekk leen fii waa daan. Sëñ Abdou Razak léegi la ma déy ni ma sëriñ bi li mu def nii kawe na suñu njort. Kon yàlla na nga fi yàgg ñëw, yàgg fee fekk sëriñ bi. Kon ñu teewlu kàddu sëriñ bi.
Sant sëñ bu baax a baax.
Sëñ Abdou Razak nee na noo ngi sant Cheikh Bara Laat bu baax.
Boo gisee ñu def nii.
Boo gisee ñu def nii.
Dañoo def am Mbàkke Kajoor, màggalu Mbàkke Kajoor goo xam ne.
Màggalu Mbàkke Kajoor goo xam ne.
Dañoo ne fokk ñu dem këram.
Danoo ni fan fokk ñu dem këram.
Yàlla xam ne loolu ba léegi daf maa marqué.
Loola boobu ba léegi daf maa marqué.
Moom bàyyiwu si xel ndax.
Xam naa ni sëriñ bi sax bàyyiwu ci xel.
Waaye damaa dem këram mu xat lool.
Waaye dañoo dem këram mu xat lool.
May nuyoo.
May nuyoo.
Ma ñëw si këram.
Ma ñëw si këram.
Man xam ma jàpp ne bu ma ko nuyoo daal du xam ne man la sëñ Abdou Razak.
Ma yaakaar ne su ma ko nuyoo sax du xam ne man la sëñ Abdou Razak.
Am ku nuyoo man daa xaw ma.
Am ku nuyoo man xaw ma.
Mu ne ko kii doomi sëñ Mama.
Mu ne ko kii day doomi sëriñ Mama la.
Baat boobu nag xaw maa jëlee kaw lool.
Nee na kàddu googu sëriñ bi yëkkati loolu dafa kawe ci man lool.
Maa ngi doon xalaat naan bu ma demoon.
Maa ngi doon xalaat naan su ma demoon.
Sëñ bi de mën naa koo nuyu sax.
Sëriñ bi mën naa ko nuyu sax.
Mu bañ maa xam ak yooyu.
Mu bañ maa xam ak loolu.
Waaye ràññee gi ma ràññee.
Waaye ràññee gi ma sëriñ bi ràññee.
Doomi sëñ Mama la.
Ba ni doomi sëñ Mama la.
Maa neex lool.
Nee na loolu dafa rëy ci man lool.
Loolu ak yëg la.
Loolu sëriñ bi daa maa xam ne daf maa yëg rek.
Kon moom am na fu mu ñu teg.
Kon moom day ñun njaboot gi am na fu mu nu teg.
Kon moom lim fiy ñëw.
Kon moom lim fiy ñëw.
Muy jàpp gi mu jàpp sëñ Mama.
Muy jàpp gi mu jàpp sëriñ Mama.
Xam nañ ne.
Nun day xam nañ ni.
Lu nekk la.
Lu nekk la.
Te ñu ngi koy ñaanal.
Te noo ngi koy ñaanal.
Ci doole sëriñ Jéeri.
Ci doole sëriñ Jéeri Wadane.
Ak sëriñ Touba mi.
Ak sëriñ Touba mi nga xam ne.
Moom lañ yaakaar.
Moom lañ yaakaar.
Àdduna ak alaaxira.
Addina ak alaaxira.
Li mu bëgg suñ borom may.
Li mu bëgg moom sëñ Bara Laat yàlla na ko suñ borom def.
Ndax nii rek sax màggal.
Ndax sax màggal.
Saa yu jotee.
Saa yu jotee.
Teewaayam bii.
Teewaayam bii.
Nii muy teewe.
Nii muy teewe.
Noonu lay teewe.
Noonu rek la Cheikh Bara Laat di teewe.
Ak lu mu xat xat.
Ak lu mu xat xat.
Jamono ji fi mu toll.
Jamono ji fi mu toll.
Saa yu màggal gi ñëwee.
Saa yu màggal gi ñëwee.
Sëñ Cheikh Bara Laat dañuy ñëw.
Sëriñ Cheikh Bara Laat dana ñëw fii ci kër gi.
Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kon Mbàkke ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Di ko ñaanal bu baax.
Te di la ñaanal bu baax.
Nga xam ne lii daal.
Te di xam le ni lii daal.
Kawe na suñu njort.
Kawe na sunu njort de.
Ñaan na yàgg fee ñëw.
Noo ngi ñaan nga yàgg fee ñëw.
Yàgg fee fekk sëriñ bi.
Yàgg fee fekk sëriñ bi.
Yàgg fee fekk njaboot.
Yàgg fee fekk njaboot. Ci doole sëriñ Touba. Jërëjëf sëñ Abdou Razak, loolu mënut a woon a ñàkk. Sëñ Abdou Salaam nee na Cheikh Bara Laat mii moom day sunu waajur la, waaye dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Ndax sëñ Abdou Razak li mu njëkk a wax, wax na ko ba pare. Li ma waroon a wax ci sëriñ bi, sëñ Razak waxal na ma ko. Waaye jëf ju rafet kenn du ko fàtte. Dañu koy seere rek, bés bii rek lan mën a am bun mën a seede. Bu jàllee ñun duñ ko mën a defaat. Moo tax day nañ ko seede tey jii mu daal di jeex. Waaye jëmm ji toog moom day kenn gënu ko. Nun day ay tuut tànk lañu, waaye nag bokk nañ ci fu baax, xàmmee nañ, ràññee nañ. Waaye moom day Cheikh Bara Laat xeebunu. Màggal gu jot nii rek la koy defee sag màggal. Man day ci jamonoy Cheikh Sidil Muxtaar ba léegi sëñ Bara mi manquéwul màggal gi, wallahi. Te loolu nun njaboot gi yëpp bàyyi nañ ko xel. Daa gore, daa baax. Waaye nag nañu dem ba ci kanam. Li nu yéene ci yow di jiital ay gileem ak ay nag di la ko andil Touba ak Mbàkke Kajoor, bésub sëñ Bara Laat, Cheikh Abdou Lahat Bara. Jërëjëf.
Kon ñu teewlu kàddu yi sëriñ bi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuy nuyu ñi fi daje ñépp, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mamma mi nga xam ni moo nu tax a jóg ak njabootam gi toog, di jël nuyoo bi di ko teg ci seen loxo, muy sëñ Abdou Razak ak sëñ Abdou Salaam ak sëriñ Ahmed ak seen jigéen bi toog, soxna Maam Bousso, ak sëriñ Sidi Muxtaar sunu seddoo bay, muy doomi sëñ Fallu, ak taalibe yi fi daje yépp. May sàkku ñu jottali sama nuyoo ci sëriñ Mamma, ndax nun suñ jógee ñëw fii dafa war, ndax bis bi ku sëriñ Tuubaa meññ bu dikkee war naa nekk ci sam xel, bu bés bi ñëwee war naa nekk ci sam xel, ndax sëriñ Tuubaa am na ku ne, gis na lu ne, dégg na lu ne, waaye lu mel ni sëriñ Njéré Waadaan bariwu ci sëriñ bi de, ndax xam ni sëriñ baa ngi ñëw te kenn gisagu ko, du lu yomb. Sëriñ Njéré bi mu wonee sëriñ bi kenn gisagul sëriñ bi, jébbalu ci sëriñ bi te gisagoo ko, bu amee bariwul. Kon loolu cër la. Ku mën a gis nit xam li ko Yàlla may, mën a wax ni fa ko Yàlla yóbbu lu néew la fa nit di dem, jébbul ci moom te gisagoo ko. Nun ñii danoo gis ki nu jébbul, nun ñëpp nag kun doon ci ñun ñii rek dangaa gis ka nga jébbul. Waaye nitu Yàlla kuy ñëw kenn gisagu ko, nga jox ko sa bopp, te fekk jamono ya nga koy jox sa bopp Yàlla jox la martaba mu ñëpp xam, ngay ku ñëpp xam ci diine l'islam, ci pays Yàlla yi, ci alxuraan, ci xam-xam, ci wilaaya, ba noppi ñi la wër kenn gisagu ci sëriñ bi, nga gis ko yow jox ko sa bopp te gisagoo ko. Loolu bariwul si yoon wi. Kon borom dëkk bi borom cër la boo xam ni Yàlla moo ko cërale. Nii mu nangule Sëriñ Touba, Yàllaay dëggal cëram, mooy dëggal cëram bii. Koo xam ne li nga fi nekk ba ni nga fi jógee, doom ya nga am Sëriñ Touba rek nga ko tudde, ñu jigéen ña nga am Maam Jaara nga ko tudde, te ña nga tudde Sëriñ Touba am na ci ñoo xam da nga ko koy tudde ñëwagul ba kenn di jébbul. Kon fii moom ku ne xam na ni am na lu fi ne, am na lu fi Yàlla defal boroom boppam, jotewul dara nag ak li fi Sëñ Touba, li fi Sëñ Touba def, li fi Yàlla def moom Sëriñ Touba da ko fee fekk, dolliwaat ca, dolliwaat ci lim ciy dolli. Kon ku ne xam na ni fii cëre ngi fi. Seen toogaay yii nag di njabootu Sëriñ Mama, dara bettuma ci. Leneen laa doon wax, laa doon gis mu bett ma, waaye yar bi, teggin yi, yiw gi, mën a dalal gi, loolu dara bettuma ci. Ndax fii bi ma fi ñëw yàgg na lool. Xam naa ni sama 20 at bi may ñëw fii lee mu mat, te xooluma ci dara lu dul seen maam ja na mu defoon sëñ Touba ak ni ko sëñ Touba def. Sëñ maama mi ni mu defoon Cheikh Sidil Muxtaar ak ni ko Cheikh Sidil Muxtaar defoon, bokk na ci sama tànk yi. Bari na fu ma sëriñ bi daan yebal, te tey ji bu nu wootee duma fa dem.
Ndax ñoom doxuñu ko, waxuñu ko. Te man duma dem fun ma woowut, fun ma woowut duma fa dem. Sëñ Sidi Muxtaar daf ma masa wax ni jataay boo xam ne boo ca demee gaynde nga war a doon, te boo ca demee doo mat muus, bu fa dem. Ma ni ko sëriñ bi loolu mu tekki? Mu ni bun ma dem fu mu la woowut, fun la woo boo fa jëmee nanu xam ni yaa ngi ñëw, fun la woowut dangay dem baag ñu naan xajal góor gi, xajal leen ko nii, fii ku fi ñëw xam ni man mii de woon nañ fi, woon nañ la fi de Mbàkke Balla, ndax man mii maa fi war a woote, maa fi war a woote. Sama diggante njabootu sëñ Amadou Tasrif gi yëpp mate na ko. Sëñ Ahmed, sëñ Mama, ba ci sëñ Bamba, ñoom ñëpp kasaalik. Nee na sëriñ Mama mii nag moom daf maa bëgg ba ma xam ko, te ku la bëgg mënoo koo fay, ndax lii nii du sama habitude man, waaye nag ñoom luñ ma def loo ñoom njaboot gi ma def ko, te lu ma neex laay lii ngeen def. Li ma sëriñ bi wax ni ma sa jataay bi neex na ma, dama ne ko sama ñëw gii moo ma gën a neex sa jataay bi. Nopp mën naa dégg lu ko neexut, bët mën naa xool lu ko neexut, waaye tànk fu mu dem dëgg la ci borom, da koo neex. Kon sama ñëw gi lu neex la ci man. La ca gën a neexati nag, sama digganteeg moom lu leer la, waaye bu ci njaboot gi wàll see nag damay gën a am yaakaar, ndax da nga dem ci barab kan fay fekk la ko war mu def ko ci yow, waaye njaboot ga dul la faale, waaye yow it boobaa doo leen faale. Leen naan ku rey gaynde ak segg da ak mënatu laa jaaxal, mënatu laa jaaxal. Kon jërë ngeen jëf, fu waaye nekk na tàllal loxoom, sëriñ bi def ñaan. Sëriñ bi yàlla nañ fi yàgg ñëw. Sa ñëw bi njaboot gi rafetlu nañ ko, bokk yi rafetlu nañ ko, ay dëkkandoo yi rafetlu nañ ko, waaye ñun communicateurs yi rafetlu nañ ko. Yàlla nañ fi yàgg te wér. Amiin. La la sa baay ba bàyyi woon doo nga yeeg taalibe yi yaa nga ca.
Amiin Mbàkke, amiin.
Te xam loo bisu kenn Cheikh Bara Laat, yàlla nañ fi yàgg te wér. Woyof waaw, baax yëpp taalibe yi. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin.
Amiin Mbàkke, amiin.
Allahumma amin.
Amiin Mbàkke.
Lu waay bëgg na ko ciy fas.
Amiin.
Surtout sëñ Baaraay ñaan, lu waay bëgg na ko ciy fas. Yal na nu gudd fan, yal na nu wér, yal na nu ko teewaat déwén.
Amiin Mbàkke.
Cheikh Bara Laat.
Amiin Mbàkke.
Allahumma amin.
Amiin ya rabbal alamin.
Allahumma amin. Amin ya rabbal amin.
Waay amiin waay.
Jërëjëf Mbàkke Balla. Moo daan wax ku ma laal baax, ku laal ki ma laal baax, ndax damaa laal Cheikh Ahmadou Bamba. Mu wëlbati ku waat juróomi nit rek la sëñ Touba seexal seeni waajur, seexal leen ci yoonu murit. Boo nee sëriñ Baara Jenn, sëñ Modou Moussa Fall, ay da nga naan sëñ Ahmadou Tasrif Sugu, da daal di sëñ Ahmadou Diop Massamba. Juróom ñooñi la sëriñ Touba seexal seeni waajur, seexal leen. Ñoom nekk ñëpp nag kuñ ci tuddewut yonent bi, sëñ Touba la na tudde. Sëñ Ahmadou Tasrif mii nag biñ ko tuddee ku tedd ki ba pare, daa féete woon ak ku tedd ki. Moo tax lu nekk defal nañ ko ko, muy jaamu yàlla, daan jokk bokk, daan berne gan. Loolu nag moo nekk ci njaboot gi. Kon noo ngi ñaan nga ñaanal njaboot gi, bis bi yàlla nañ ko yàgg a taxaw, ndax màggalug waa daan kat mooy màggalug sëñ Touba rek, ndax ci ndigalu sëriñ Touba lañ ko defee. Kon nag ñoo ngi ñaan tànk yi nga fi ñëw, sëñ Seex, ak yi ngay delloo, yàlla na ko sëñ Touba def tiyaa baax xéewal. Bismillah. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. Xam naa sax wax ji du gudd de. Ginnaaw jaar nañu ci kanamu sëñ Mamma ba waxoon la ñuy wax, waaye dañuy wax ni ñoom ñii day ñoom ñëpp ñoo bokk lépp rek. Ñoom donga yi sama lépp lan de. Kon noonu ko wax rek noonu la. Buñ tàmbalee ci sëñ Bamba mii taxaw wàcc ci ñoom, ñoom de ak sama njabootu bopp rek laa yemale. Kon noonu rek la demee. Kon daanaka jërul guddal, dama leen di ñaanal rek yàlla musal leen te yokk barke bi. Loolu rek moo ci am solo.
Jërëjëf.
Liñ siy sànni di ko jégalu, di ko tuubal, di ko jégalu bu baax a baax, mooy moom dañ ko mënta fay, ndax dañoo nekk këram, bu doon ñaari fanada am nañ ko këram. Waaw, ñoo xam si moom ragal Yàlla. Sëñ bi boo demee këram, waxtu julli bu jot moo koy jiite. Waaw, kon kii ñun xam nañ si moom dara. Liñ siy dolli tamit mooy lii mu wax ne ak njabootam la, da koo jëfe, ndax biñ ñu jëlee, biñ ñu demee këram, dañoo jël jox ñu ay waa këram, ay soxnaam, kenn ku ne mu ne la diw kii yow laa la féetale, man mu ne ma soxna May laa la féetale, sëñ Abdou Salaam mu ne ko soxna maam soxna Daba laa la féetale, soxna Astu mu féetale ko sëñ Ahmed. Kon lii mu wax si moom loolu da koo jëfee. Kon sëñ bi dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Njaboot sëñ Maam de jàpp nañ ko, jàpp nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, te lépp loo xamee ne mooy ñooy si, ndax loolu la ñu lebal, te ku ñu ko lebal ñu lebal la ko, ndax moom ku baax la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ba lépp lu mu bëgg si yoon bi rek suñu borom defal ko ko.
Kon ñu tàllal sëriñ bi ñaan, lu waay bëgg na ko ci fas, yal nañ ko teewaat déwén. Sëñ Cheikh, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Ku sa xool sedd nga bis, ku yor million bis, waaye bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa joxe ndigal li, màggal Tuubaa laa ci xam, bii laa ci xamaat. Tubaarkàlla, nga juddoo ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, yaroo ni nga yaroo, sa baay baax bi Sëriñ Mamma, ku ne xam taxawaayam ci yoon wi, sa baay Sëriñ Mamma, ku ne xam yéeneem ci yoon wi, sa baay Sëriñ Mamma, ku nga xam ni ni mu taxaw Sëriñ Tuubaa, taxaw Sëriñ Tuubaa mooy nekk lii Sëriñ Tuubaa bëgg. Sa baay bii nag Sëriñ Tuubaa xéewul kenn gonte ko, Sëriñ Jéeri xéewul kenn gonte ko, waaye nag danoo wax ni nit ku ne na mu juddoo noonu lay jëfee. Sëriñ Mamma, réew mi bëri bëri na koo xam ni day jaaxle, jaaxle ci boppam, taal otom ñëw waa daan mbaam fekk ko Tuubaa, bu jàkkaarloog Sëriñ Mamma aajom faju. Kon sugu ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla guddal soo fan ci barke Seexul Xadiim. Man nag war naa yëkkati kàddu fii te war naa ko fee yëkkati, ndax léegi la seexali géwél xew, waaye Sëriñ Jéeri sa maam ba muy seexal sunu maam Cheikh Massamba Ngoy Lam boobu du tey ci bopp nag la jote. Sëñ Jéeri indi ko waa daan, daggal ko kër, seexal ko, jox ko mbooloo, ni mu fi dundoo ba ni mu faatoo. Cheikh Massamba Ngoy Lam bi seen mu rayu nag, xanaa sëñ Jéeree mën a far, xanaa sëñ Jéeree mën a xeex, xanaa sëñ Jéeree fonk nitam. Kon bu ñëwee tey man sama maamu maam, sa maama, sama baay lu maam waa daan la. Kon tey bis bi bu ñëwee war na yëkkati bi ñëpp déggul. Ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fan wi, Yàlla ak Yàlla àggale yéene yi ci barki Cheikhul Khadim. Lii képp laa bëggoon yëkkati, ndax mën a bëri jom du mën a xuloo, du mën a xeex, loolu bëri ay la. Bëri jom mooy lala sa maam bàyyee, sa bàyyee bàyyee la ko, nga téye ko te yàquwul. Lii laa gis su ko yàlla na Yàlla guddal fan yi. Mer gu bari nag ñàkk rek la, waaye comme bég te boo tàllalee sa loxo ni lii la sama maam def, tàllal sa loxo ni lii la sama baay def, te mënoo tàllal sa loxo ni lii laa def, boo ko yëgee boo ko yëgul ci gàcce nga taxaw. Tabarkalla, maam ji liggéey na, sa maamaat liggéey na, sa baay liggéey na, waaye yàqu jëmm ji koo xam ni ku ci jaar xemmem sëriñ ji. Kon sugu ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fan wi bi xew. Lii laa bëggoon yëkkati ci kàddu. Xam naa site bii dina télévisé, ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Touba, fan dégg la télévision Futurs Médias, dégg fa la Sen TV, dégg fa ITV, yàlla nga ko fa dégg ci barke Serigne Touba. Fii nag ku fi ñëw yokk, ndax Serigne Mama ni ma fonkal waa daan, faa daan waa daan ku ko fonk yokk. Kon ñoo ngi ñaan bu ngeen ñëw déwén yàlla doon télé bu mag bu ñëpp dégg te gis ko, te muy liggéeyal Serigne Touba ak l'islam ci barke Serigne Jéeri. Jërëjëf. Kii de sama xarit.
Jërëjëf Mohamed. Fii boo fi waxee kenn du laaj lu tax nga wax, ndax sëriñ bi lim la wax léegi ci kanam mbooloo mi doy na sëkk, moo dib cër, kenn du la fi présenté. Waaye kii ñu feggool day sunu xarit di sunu sëriñ. Màggal gu jot Nii leen koy defee ak moom. Waaye ndokk bi ñëwee fekk fi rajo bi ak télé bi, ñëpp di dégg suñu kàddu. Di ñaanal seen waajur yi, sa borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool. Kenn ku ne yaa ngi bis, waaye màggal gu mel nii am ko yombul. Weer wu tedd wu sel wu mel nii, ñu woor 20 fan ci koor gi, ñu ni ñan ñooy màggal, ñu ni Waadaan, ku tànn bis bi Seexul Xaddim yombul. Waadaan rek nga ko gis. Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss léegi la fi jóge, te at mu jot noonu la koy ànd ak seen waajur. Kon bu nu agsee fii, Mouhamed wax ni war naa mën a yëkkati kàddu. Sa waajur wi léegi li mu ko wax ñëpp dégg na ko. Nee na yëf yi ci gànnaar la woon. Kon yow kenn du la présenté fii. Yow nag da ngay sunu xarit di sunu cër. Kon bu nu agsee, kenn ku ne war naa mën a dégg sunu kàddu. Yàlla ngeen ko yàgg a woote ci barke Cheikhul Khadim. Lii rek lañ ci doon wax. Jërëjëf.
Seen dëkk bi daan fi fale, daan fi folli ko. 2007 élection daa am, le président Abdoulaye Wade dem ziyaar yi Serigne Saliou. Serigne Saliou ni ko noo jëm? Mu ni ko Ndakaaru. Nooy jaar? Mu ni ko Kébémer. Mu ni ko jaaral Waadaan. Daan fa faloo, daan fa folli ko. Te dëkk bii boroom moo waxoon ni barke réer na, boroom di ko wër, dajeeg sama njaboot teral ko, taxaw barke ba faaw. Barke réer na, boroom di ko wër, dajeeg sama njaboot ñàkk koo teral, barke réer ko ba faaw. Ku teral sëriñ Jéeri, Yàlla teral la. Léegi laa bëgg wax sugu. Xam nga màggal gi daa yaatu te foog ma wër, waaye fi laay ndogu si waat. Sugu faara, sant nañ baax, gërëm nañ, jërëjëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.